ومولانا محمد بن عبد الله سيد المرسلين وإمامهم.
Ceerno nee na bi mu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Eɗen njetta Allah.
Mu ne mu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ñun ñëpp.
Sabu diine l'islam ina ɓeydi.
Mu ne ndax diine l'islam mu ngi yokku.
Diine l'islam ina wuurti.
Mu ne ndax diine l'islam dundaat na, dundalaat nañ ko.
Diine l'islam ina semmbi.
Mu ne ndax diine l'islam am na force, am na doole.
Jama Alhaji Malick oɗo wuurti hannde.
Mu ne Mu ne zaawiya Alhaji Malick bi dundaat na tey.
Maayaano, ɓeydiima wuurtude.
Mu ne deewul woon, mais gën na dundaat tey.
Haa jooni Seydi El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, kañum wuurtintuno jama o.
Mu ne suñu waajur bi baax bi Seydi Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, moom moo doon dundal zaawiya bi.
O ara ɗo, o siftina jiyaaɓe Allah ɓe, o ara ɗo, o haaji noon de o waajo jiyaaɓe Allah ɓe, o ara ɗo, o haaji noon de o haalana ɓe ko fayi e Allah.
Mu ne daf fi daa ñëw di fàttali nit ñi Yàlla, di leen xamal Yàlla, di leen wax Yàlla, di dundale seeni xol. Moom moo fi doon ñëw di leen wax loolu yëpp, di leen fàttali Yàlla.
Ɗum ɗoon ko huunde adiinde gila e Seydi Babacar Sy, Al Khalifa mawɗo o, on ɗoon waɗatnoo ɗum, on Allah nawi ɗum, Alhaji Mansour waɗatnoo ɗum, ɓeen ɗoon Allah nawi ɗumen. Seydi Abdoul Aziz heddi, heddi haa jooni ina wuurtina ɗum, sahaa fof ina ara ɗo, ina wuurtina jamaa o.
Mu ne depuis suñu maam Seydi Ababacar Sy, moom moo doon dundal mbir mi, place bi moom moo ko doon dundal. Bi mu fi jógee, Serigne Abdou Aziz Sy wuutu ko fi di dundal mbir mi, di dundal jamaa bi, di dundal jàkku papam.
Ñalawma hannde o.
Mu ne bés ni ki tey nag.
Holli dental ngal.
Won na mbooloo mi.
Holli jamaa o.
Won na jamaa bi.
Haa jooni de wonnooɓe ɗo ɓe.
Ñi fi nekkoon ñi.
Ko ɓe njehii tan.
Dem nañu rek.
Soko noon ɓe njahaani.
Mais demuñu.
Lomtiiɓe ɓe, lomtiiɗo ɓe o.
Ku leen remplacer ki.
Haa jooni de ina yoni e lomtogol ngol.
Doy na si remplacer bi mu leen remplacer, wuutu bi mu leen wuutu bi doy na si.
Ina yoni haa jooni de e l'islam o.
Mu ne doy na l'islam bi.
Ina yoni haa jooni de e ɗariqatu tijaniya o.
Mu ne doy na yoonu Cheikhna Ahmad Tijani bi.
Ɗum waɗi jamaa o weltiima hannde.
Moo tax tey su jàkk ji munoon wax dina wone mbégteem.
Haa jooni de, haa jooni dental jamaa o weltiima hannde.
Mu ne mbooloo mu jàkk ji tamit ñoom mun nañu wax, ñoom xam nañ ne seen xol bég nañu.
Enen fof eɗen nde eɗen ñaagoo mo Allah lomtini e haa jooni de e yeeso l'islam o, Allah lomtini ɓe ɗariqatu Tijaani, Allah ɗeŋtini ɓe haa jooni de e zawiyaaji Alhaji Malick waɗnoo ɗi. Ɗo Allah o ɗacci ɗum ɗo ko juuti, so tawi Allah ɗacci ɗum ɗo ko juuti, en nganndi haa jooni l'islam o ko yeeso yaarata, en nganndi diine o ko yeeso yaarata, en nganndi haa jooni de dental jamaa o ko yeeso yaarata.
Mu ne mu ngi ñaan Yàlla si biir xolam, si xolam la ko tibbee, kii ki fi wuutu mbooloo mi tey, ki fi wuutu ñi fi ñu paase woon ñi. Mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gën a saxal, gën ko dëgëral. Mu ne daf ko wóor ne su fi saxee, su fi dëgëree, l'islam bi sax na, l'islam bi dëgër na, yoonu Cheikhna Ahmad Tidiane gën na dëgër.
Ɗum noon, haa jooni de, e ko haali ko tan e bannge l'islam, e ko haali ko, ko Seydi El Hadji Malick haalatnoo ɗo, e ko haali ɗo ko Seydi Abdoul Aziz haalatnoo ɗo, ko haali ɗo ko Seydi Alhaji Mansour haalatnoo ɗo, ko ɗum tan woni ko hesɗitini, ko ɗum woni ko haa jooni mawnini. Ɗum ɗoon haa jooni dey, jiyaaɓe Allah ɓe fof mbeltiima heen, eɗen ñaagoo Allah yo Allah ɗaccu ɗum ɗo ko juuti.
Mu ne lim fi toog li yëpp, li mu doon wax li yëpp, daf ñu doon fàttali lu Alhaji Malick doon wax, lu Seydi Ababacar doon wax, mu ne lu Abdoul Aziz doon wax, lu Serigne Mansour Sy bu mag doon wax. Mu ne loolu rek lañ doon fàttali. Mun na am fàtte woon nañ ko, mais fàttali nañ ko tey ñun ñëpp, ndax Yàlla moo ne: "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin." Fàttali nañu loolu ñooñu doon wax ñi yëpp, jógewul ci xel yi, duggaat na ci xel yi, duggaat na ci xol yi.
Ɗum ɗoon alaa ko ɓeydeten heen hay dara. Ɗum ɗoon haa jooni dey ko haali ko tan yoni e waajuuji ɗi yonne.
Mu ne amul dara moom lu mu si yokk, ndax li mu fi déglu li yëpp wax na, lu ñu waroon wax li yëpp wax na ko. Mu ne amul dara lu mu si yokk su dul bég si, kontaan si, di ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
So wonaa haa jooni dey ɓeydude heen ko e dow ko haali ko, haa jooni dey o haali, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir." Ɗum ɗoon haa jooni ko Allah haalno ɗum, kanko haali ɗum e nder haa jooni nde haala makko, kanko haali ɗum e nder qasida makko. Ɗum ɗoon haa jooni en mbaawaa yawtude ɗum ɗoon.
Mu ne amul lu muy wax lu dul aaya bi nga waxoon bi, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir."
Mu ne loolu nga wax moom mooy dëgg, jàkk ñi koy dundal mooy ñu gëm Yàlla. Ñi fi nekk ñëpp dañu gëm Yàlla. Mu ne loolu rek la siy teg moom, loolu bég na ci wax jooju.
Ko ɗum wonnoo ɗo e jama o, jama o ko guurɗo, sa nani haaji yamuru masajidallahi, ko jama wiyaama na wuuri, ko dental ina woni heen, dental ngal haaji nde ina heewi, ɗum ɗon ngoon jama wiyetee ko guurɗo.
Mu ne soo déggee ñu ne jàkk ji dund na, mooy jàkk ji nga xam ne am na mbooloo mu takku ñoo xamee ne du dog, bés boo ñëwee di nga fa fekk ay nit. Mu ne jàkk ji wóor na ne jàkk ju dund la, heure boo fi ñëwee di nga fa fekk ñu koy dundal. Nit ñi ñooy dundal jàkk.
Ɗum noon ko ɗum ɗon tan woni ko wonnoo ɗo, en mbaawaa ɓeydude heen hay dara.
Mu ne loolu lañ fi fekkoon, loolu lañ fi fekk, loolu lañ fiy bàyyi. Jàkka ji du dee mukk, ndax ku ko sàkk, ku ko def, ku defar jàkka ji, moom mu ngi dund ba tey.
Ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali, "As-salatu ma al jama'ati afdalu min salati al fajji bi 27 darajatan."
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ak mbooloo ëpp na ku julli yow kenn 27 martaba.
Durju, ko wiyetee durju, aɗa ŋabba huɓeere, haa jooni de ɗo koyngal ma yaɓɓata ɗo e ŋabbirɗe ɗe henne, ɗum wiyetee durju.
Mu ne
O ɗo no woni e 27, o no woni e 1. Noon juulɗo e dental ina ɓuriri juulɗo kañum tan gooto fodde martabaaji 27.
Mu ne lu tax mu ne durju mooy escalier, kii mu ngi nekk ci premier escalier bi, kële mu ngi nekk ci juróom-ñaareelu escalier bi, xam nga ne kële mooy jëkk yegg. Ku julli kenn nag, yow yaa ngi mel ni yaa ngi nekk ci premier escalier bi, kële mu ngi nekk ci 27eelu escalier bi, kooku moo lay jëkk egg, martaba moo ëpp sa martaba lu toll noonu.
Hadis goɗɗo o wi, "As-salatu ma al jama'ati afdalu min salati al fajri bi 25 juz'an." Juulde e dental ina ɓuri juulɗo kañum tan gooto geɗe 25, huunde wootere. Pecca ɗum geɗe 25, oɗo ndokka ɗum gootel, oɗo ndokka ɗum haa jooni de 24 ɗe. Noon juulɗo e dental ɓuriri juulɗo kañum tan gooto.
Mu ne am na beneen hadis bu wax ne 27 mbir, 25 mbir ñu jël ko séddale ko ay nit, kii ñu jox ko benn, kële ñu jox ko 24 mbir. Kooku ku julli si mbooloo, loolu la ëppee kële ku julli kenn ki rek.
Hadisaaji ɗi luurdaani.
Mu ne ñaari hadis yi nag, kii wax 27, kii wax 25, mu ne amul différence seen diggante.
Biiɗo haa jooni juulɗo e dental ina ɓuri juulɗo kañum gooto 27, ko juulɗo e dental tawa dental ngal ko dental jama. Juulɗo e haaji 25 o ko juulɗo e dental tawi dental ngal wonaa dental jama. Ɗum ɗo hadisaaji ɗi luurdaani.
Mu ne soo déggee 25 ak 27 yi, dafa kii julli si mbooloo fekk mbooloo mi du jàkk, moom mooy am 25. Ki julli si mbooloo fekk mbooloo mi jàkk la, kooku mooy am 27 yi.
Ɗum noon juulde e dental, haa jooni de wiyaama ko farilla, annduɓe luurdi heen, sabu tuugaade ma e aaya Qur'aana mo haali naane o, e haa jooni, "Aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'ina." Haa jooni totte asakal, totte juulde, totte asakal, njuulde e juulooɓe, juulde e juulooɓe o ko lamru ummiiɗo e Joomiraawo. Ɗum noon wiyaama yoga e annduɓe njaari juulde e dental ko waajibu, wonaa sunna.
Mu ne ñiy firi hadis yi nee nañu, "Warka'u ma'a raaki'ina", kooku amru la, comme Yàlla dafa ne "Warka'u ma'a raaki'ina", amru bu jóge si Yàlla yëpp farilla la. Ñenn ñi nee nañu julli ak mbooloo, julli si mbooloo farilla la, ku julliwul si mbooloo amuloo julli.
Haa jooni ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali.
Mu ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na.
La salata li jaaril masjidi illa fil masjidi. Juulde alanaa koddiiɗo jama so wonaa e nder jama.
Mu ne julli amul, sa julli du wér wala sa julli du mot, koo xamee ne dëkkandoo jàkka nga.
Alanaa koddiiɗo jama so wonaa e jama.
Mu ne sa julli du mot wala amuloo julli, dëkkandoo jàkka amul julli su julliwul si jàkk.
Ɗum noon, haaji Nelaaɗo, gooto e sahaaba en nani on hadis, o wi, o ari e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, aɗa anndi miin gallam no woɗɗi jama? Nelaaɗo wi mo ko goonga. O wi aɗa anndi miin duuɓam keewi? Nelaaɗo wi ko goonga. O wi aɗa anndi miin haaji noon de, mi yiyata, ko mi gumɗo? Nelaaɗo wi ko goonga. O wi mbele mbeɗa waawi juulde gallam waasa no juulde e dental? Caggal wi la salata jaaril masjid illa fil masjid. Nelaaɗo wi aɗa waawi juulde. O ummi omo yaha. Nelaaɗo noddi mo, o ari. Nelaaɗo wi mo, mbele so tawi noddinaama ga jama ga aɗa nana? O wi mbeɗa nana. Ɗum woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Man sami'a nida al mu'azzini wa lam ya'ti bis salati fala salata lahu." Mo nani noddinaango noddinoowo ina noddina, o nootitaaki noddinoowo o, so juuli o dañaani juulde.
Mu ne am na benn bi mu waxee hadis bi mu wax bi laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjid. Am na benn sahabi yu bu mag bi ko dégg, mais mag la, mu ne ñëw si yonent bi ne ko: "Yonent bi, xam nga ne man mag laa." Mu ne ko: "Dëgg la." Mu ne ko: "Xam nga ne du ma gis." Mu ne ko: "Dëgg la." "Xam nga ne sama kër sori na jàkk ji." Mu ne ko: "Dëgg la." Mu ne: "Est-ce que mun naa julli sama kër?" Mu ne ko: "Waaw, mun nga julli." Muy dem bay dem, yonent bi ne ko: "Laa salaata."
O noddi mo ara o jooɗi.
Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Man sami'a nidaa al muazzin walam yaati bis salaati."
Mbele aɗa nana so noddinaama to jamaa to?
Mu ne ko: "Même ndax suñu noddee di nga dégg nodd bi?" Mu ne ko: "Aha kay, dinaa ko dégg."
Aɗa haali hadis o.
Nelaaɗo wax hadis bi nekk képp ku dégg nodd, kuy nodd, soo ñëwul wuyu si nodd bi, amuloo julli.
Noon faccitooɓe hadis ɓe mbi wonde ko Nelaaɗo wi wonde won alaa julde ko ko julde nde boni.
Mu ne lu yonent bi wax laa salaata lahu mooy julli bi yàqu na rek, amul julli.
Woɗɓe mbi alaa julde nde bonaani, so ko noon ende manque, nde timmaani.
Mu ne ñeneen ñi nee nañu laa salaata lahu bu mu wax bi mooy julli ji am na wante motul, dafa manqué.
Noon alaa heen ko jiɗɗen, jiɗɗen ko julde nde timma.
Mu ne ñun nag amul lenn luñ si bëgg, bëgguñu lu manqué, bëgguñu lu amul, dañu bëgg a julli ju mot. Kon nag nañuy julli si jàkk yi.
Julde woni sha'air l'islam, woni maare l'islam. Ceerno haali naane, man ra'atum mulazimul fil masajidi fashhadu bil imanil kamili. Kala e mon mo njiiɗon ina ñiiɓe dental jama, ceeɗude ɗum limanaagal timmungal ina woni e muɗum, ngal woni limanaagal Nelaaɗo sallah, Joomiraawo wi, innama ya'muru masajida man amana billahi wal yawmil akhir.
Mu ne sëriñ bi wax na ko sànq, nee na képp ku ngeen gis mu sax si jàkk, seedeel leen ko, kooku jullit bu wér la. Mu ne nag liimaan bu mot mu ngi si moom. Kon nag li mu wax li am na moyens yi bëri na, moo tax ñu bëri di aji. Mais bu mu jafee, taalibe tijaan yi rek ñoo doon aji. Moo tax nag loolu moom doy nañu ñun.
Cheikh Oumar Ndiaye, Cheikh Oumar en njaari ko koyɗe haa njettoyi.
Mu ne ñoom Cheikh Oumar tànk la ñu demee ba egg foofu.
Alhaji Malick haa jooni de wonɓe jiiduno jamaanu, so ko noon kañum tan yehi haa jooni ɓeen haa jooni njahaani.
Mu ne Alhaji Malick am na ñu bëri ñu mu bokkaloon zaman, ñooñu jéemuñu aji, moom moo def ak ay pexeem dem ba aji.
Haa jooni ɗum tan yoni en seeɗa.
Mu ne loolu rek doy nañu seede.
En njetti Allah.
Ñu ngi sant Yàlla si loolu.
Yo Allahu jaɓan en.
Mu ne Yàlla nañu Yàlla nangul.
Yo Allahu jaɓan en.
Yàlla nañu Yàlla nangul.
Haa jooni de ko so itta avion ittiimo Paris.
Su ko avion jëlee Paris rek.
Adda mo Nouakchott.
Yóbbu ko Nouakchott.
Ɓe mbaɗe directement Ɓoggee.
Ñu yóbbu ko directement Ɓoggee.
Haa jooni de so ko noon banndiraaɓe ñaagiima kam.
Mbokk yi nag ñaan nañ ko.
Haa jooni pour adde ɗo.
Ñu indi ko ba fii.
Ndenda juulde e makko.
Ñu jullee ko fii.
O ittee ɗo.
Ñu jëlee ko fii.
O nawe Ɓoggee.
Ñu yóbbu ko Ɓoggee.
Wonɓe toon ɓe.
Ñu fa nekk ñi.
Haaji keeda e wirnude mo toon.
Ñu féete si denc ko.
Mi jaɓanii ɓe ɗum.
Mu ne nangul na leen loolu.
Sabu ne mono noon.
Ndax yéen moo tax.
Mbele mon tawtore ɗum.
Ndax ngeen mun ko fekkee.
Ɗum noon gartugol makko ngol.
Mu ne delloo seem.
Haa jooni de ko talaata.
Talaata lay nekk.
Kikiiɗe o arata.
Si ngoon.
So ari.
Su ñëwee.
Waala haa weeta.
Mu fanaan ba suba.
Subaka janngo mum.
Alarba si suba si.
Alarba o.
Alarba bi.
Haa jooni de o juulee ɗo, haa jooni sara Alhaji Seydou Nour ɗo.
Ñu jullee ko fii si rawda Ceerno Seydou bi.
Haa jooni o ittee ɗo.
Ñu jëlee ko fii.
O nawee Ɓoggee.
Ñu yóbbu ko Ɓoggee.
O wirnoyee toon.
Ñu denc ko foofu.
Teddinirde on ɗum.
Mu ne mu ngi leen koy terale, yéen a ko moom, seen mbir la.
Bi ma ko déggee barki démb.
Mu ne Sëriñ Mansour Sy nee na bi mu ko déggee barki démb.
Mu ne mooy aide de camp góor gi.
Mu ne moom moo doon aide de camp góor gi.
Doo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Mu ne doo mun a xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Ci tarbiya.
Ci tarbiya.
Ak taxaw.
Ak taxaw.
Ak ni mu ko taxaw.
Ak nu mu ko taxawoo.
Man nag sama xarit la woon.
Mu ne moom nag xaritam la moom, moom Serigne Mansour.
Bi mu feebaree.
Bi mu feebaree.
Dafa ne Baba Guèye.
Dafa ne Baba Guèye.
Waxal Mansour ni ko.
Waxal Mansour ni ko.
Soxla naa ko donte benn minute la.
Soxla naa ko donte ke benn minute la.
Am yu ma ko dénk.
Am lu mu ko dénk.
Kooku moom sama waay moom.
Mu ne xaritam la moom. Jërëjëf.
Jërëjëf.